Ahmed Tidiane Sy, ñu ko si félicité. Ba pare di félicité jabaram tamit, Siraba, madame Sy. Di koy ne toutes nos félicitations, équipe bu Gis-Gis yëpp ñu ngi koy félicité, parce que ma fa demee tey, franchement, Grand Dakar moom.
Star nga fa woon tey.
Waaw, gars yi jàpp ma, di may laaj waa team bi, laaj ma ñëpp, franchement. Donc di leen féliciter et puis di leen ne merci de l'accueil, ça a été une très bonne chose. Ba pare di nuyu sama copain Cheikh Amira Nettoyage à la Sicap Liberté 2. Di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Ba pare di nuyu toute ma famille, commencé ko ci Émilie, Thérèse, Louise, Pape ak waaw, ñooñu la de.
Waa famille bi yëpp.
Famille bi yëpp quoi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, toute la famille Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Bonsoir à vous, bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulillah.
Super.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Duy nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ah. Vraiment di nuyu aussi ñi nga xam ne ñi ngi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew. Di beral nuyoo nag waa Tëngéej, n'est-ce pas? Parce que bari na ñu ma fay interpeller, ndeysaan. Di ma conseiller, di ma jubbanti. Xam nga wax dama koy faral di wax, yombul. Li ñu toog ni opportunité rek la ñu am toog ci télévision di wax. Waaye léeg-léeg ñuy waxtaanee loo xam ne ñi lay seetaan ñoo la ko gën a xam ci zahir, gën la ko xam ci baatin. Plus particulièrement nag waa Santhiaba, li ko talee ci rond point bi ba guy ak baay ma ramata. Ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar, wàgg, Njoobeen, Caareen, Chérif ba Njoor ga. Maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboole mu jullit ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Ak waa Këri Kaw.
Nee na day mayaale dédicace waa Këri Kaw.
Waaw, foofu laa yaro.
Non, moom fa la yaroo, waaye fàtt na leen. Doo ko dégg mu wax Këri Kaw tant que waxuma Tëngéej, doo dégg mu wax waa Këri Kaw moom. Te turandoom sax, turandoom Këri Kaw la dëkk.
Waaw, Këri Kaw.
Waaw, xam na ñu xam ko bu baax aussi sa turandoo. Mais balaa mooy fàttali ko ne fa la dañ ñëw vacances rek, effectivement ma tudd leen, ma nuyu leen. Waaye fi nga wax Sikaab nga wax ak ñooñu noonu noonu raatale noonu.
Waaw, booy Sikaab la nag.
Waaw, booy Sikaab la, waaye turandoo ma nga Tëngéej.
Waaw, d'accord.
Lu gën a fort turandoo.
Waa Tëngéej.
Waaw, mu faral ñëw chaque vacances.
Man vacances fa laa ko
Waaw, bu Sikaab neexoon du ñëw vacances Tëngéej.
Ba nga demee foofu vacances ba nga leen di fàtte ni.
Maltraité. Non, foofu Tëngéej, Këri Kaw.
Kër turandoom.
Sainte Agnès.
Looy wax ni?
Affaire yooyu.
Waru leen fàtte.
Non, waaw, mais loolu mooy. Waaw, loolu mooy. Su fekkee ne effectivement, parce que bu Sikaab neexoon du dem vacances Tëngéej. Ku ne xam na ne xale fa mu gën a am jàmm fa lay vacances.
Non, attends.
Mais si.
Demeewul noonu.
Mais si, mon cher ami.
Daf ma bëggoon ba bu may tëj école rek mu jël si ma.
Exactement. Mais mosoo wax déet. Ndax neexoon moo tax. Ba neex déggoo la. Ah, loxo.
Waaw, may nuyu Tony.
Loxo ba yàggee ci ba yàggee ci kàmb.
Sama doomu
Ndax am jàmm foofu rek.
Ñu ngi nuyuwaat Tëngéej bu baax a baax. Oustaz Assane Touré, ñu ngi lay ziar, di la bëggee bu baax, kontaan bu baax aussi dalal la ci émission bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, soxna Sofia.
Merci.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an saabi ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi lay nuyu, soxna Sofia, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Maa ngi lay fay.
Di kontaan bu baax ci invitation bi, am na solo. Di kontaan ci plateau bu yànj bi. Di nuyu sama waa famille, sama yaay, sama papa, sama sœur yi, grande sœur, petite sœur, samay soxna, sama njaboot, samay doom, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama waa dëkk poste Kër Ayib ak ñi may safoo yëpp, nga xam ne suñ may gis ci écran yi dañuy kontaan. Nga xam ne sama fierté la, buñ ma gisee ci télé rek dañuy kontaan, appel yeeg message, maa ngi gis lépp. Di nuyu nag fi ma dëkk nii nga xam ne ci Dakar, Parcelles Assainies unité 17. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñu ngi leen di safoo. Sama sœur bi ma génnee fii moom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay Oustaz, kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir Mata.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Bonsoir tout le monde. Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. Di nuyu waa Saint-Louis, di nuyu waa Ndombo, di nuyu tous les spectateurs ñi may bëggee, ñi ma bëggewul sax, maa ngi leen di nuyu, di leen beral loxo. J'en profite pour souhaiter un joyeux anniversaire à Ndeye Rokhaya Souran. Di la ñaanal gudd fan, jàmm ak salaam, Yàlla may la jàmm ak sa borom kër, may la njaboot bu barkeel. Joyeux anniversaire à Khadijatou Thiam Diouf du côté des Almadies. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak salaam, yëkkati la Dooleel la, muccal la, rawal la, darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Merci beaucoup, Mata. On vous rappelle que vous pouvez nous suivre aussi sur nos pages Facebook et YouTube, Sen TV l'officiel. Mën ngeen fa dem seetaani ji émission bi di Gis-Gis. Di nuyu tous ces Sénégalais de l'extérieur. Naa leen téléphone bi tey baax na. Donc mën ngeen woote à tout moment, participer ci émission bi, joxe seen ay xalaat, parce que amal nañu solo bu baax a baax. Dañuy daal di dalal suñu papa Père May Ngone Fall. Xam naa tey dafa sañse parce que bu waree bàkk wala tuus dugg si rek, yére bu bees la am. Ayca ayca ayca.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp, waa réew mi yëpp. Di nuyu sama sang bu tedd ba, Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di ñaanal bu baax Sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mamou, sunu borom guddal aw fanam ba Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke borom Darou Rahman mën koo liggéeyal li mu ko bëgg a liggéeyal. Di ñaanal bu baax sëñ Babacar Sy Mansour Balhawmi, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam. Di ñaanal réew mi yëpp, sama mbokk yëpp. Di ñaanal taalibe Daaru Xuddoos boobu, taalibe sëñ Ngañ bi, Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Certes, il est en train de prouver, mais yàlla na gën a wone liy nelaw ci moom muy Pape Diène. Il est en train de prouver de. Am na émission yu bari gisatu leen ko woon. Actuellement yéen a ngi koy gis. Te am na émission yu bari yu mu denc, am ay concept yoo xam ne mi ngi ak moom, yoo xam ne est-ce que dina xaj ci ab télé moom Pape Diène. Nan leen dem tuuti, l'avenir jugera. Maa ngi gërëm ñëpp, waa groupe des médias ak ñëpp, di ñaanal, di ñaanal jàmm. Le président Macky Sall yàlla na am jàmm, Ousmane Sonko yàlla na am jàmm, Gakou yàlla na am jàmm, Macky Sall yàlla na am jàmm, Barthélémy Dias yàlla na am jàmm, ñu nekk ci réew mi yëpp yàlla na nu am jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Jàmm rek moom laa yéene ci réew mi. Maa ngi nuyu ñëpp, fàttewuma kenn. Di nuyu sama ñetti grand frère, Pape Ngom Sedima, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyul ma le petit Pape Ngom, le patron de la maison, nuyul ma ko. Maa ngi lay nuyu baax, di nuyu Ndeela, di nuyu waa kër ga ñëpp, fàttewuma kenn. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax. Modou Ngom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, la ñaanal jàmm. Fàttewuma kenn. Ba fàttewuma mon père Cheikh Fall, Il fait partie des anciens élèves de l'école 2. Mon père Cheikh Fall, maa ngi lay nuyu, nuyul ma waa Paris yëpp. Babacar Mbeng depuis les États-Unis d'Amérique, maa ngi lay nuyu, di nuyu Oumar Mbeng, ba fàttewuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bu Pape Alioune Dieye depuis Paris, maa ngi lay nuyu, fàttewuma kenn, ñëpp sama mbokk yëpp maa ngi waa États-Unis yëpp. Su ma fi naree nekk di lim, dina am ñu mer.
Am nañu nekk ci liste bi, bu lim dimbali ma.
Waaw.
Li nga bind bokkul ak ñu nekk sa bopp bi.
Waaw.
Dee ma dimbali rek, del wax Bi rek, waaw.
Kon ma bàyyi. Waaw, kon maa ngi nuyu Abdoulaye Diakhaby depuis Paris, boo fàttewuma ko. Asila maa ngi koy nuyu depuis Paris, ñoom ñëpp fàttewuma ci kenn.
Voilà, balaa nga yeggali nuyoo bi, dañuy ñëw ci suñu sponsor leader bii di Yuzu. Boisson la boo xam ne boisson gazeuse la à base de citron vert, am ci ñaari format, bu mag ak bu ndaw.
Ñoom ñoo ko wax bi ma ñëwee, am na ay internet yu dugg na la lii góor gi laal lan la. Yuusu bi dafa rax. Waaye dama laa woon ne soo demee Qatar tey fi mu ne, avion yi bërki dem ba tey ñu ngi transporter yuusu di jëm ak moom Qatar. Ba Famara Diédhiou nee naa ko bala ngay dugg yëkkati ci benn. Naan ko waaw. Ba Famara Diédhiou, Bamba Sila, kii Bamba Dieng, joueur yëpp, attaque bi yëpp yëpp, il faut ngeen jël yuusu. L'équipe nationale consomme yuusu, Macky Sall consomme yuusu, Bougane Gueye Dany consomme yuusu, Gorgui Sy Dieng consomme yuusu, Wally Ballago Seck consomme yuusu, Famara Diédhiou consomme yuusu. Man nag lii ma leen wax moom moo am. Man naka jekk nit li nga xam ne moom laa am mooy lii, lii laa am.
Équipe nationale.
Waaw, équipe nationale du Sénégal. Kii su dee basket bi moom laa am, su dee basket bi kii laa am.
Góor gi.
Kii xamuloo ko, il est le capitaine de l'équipe nationale du Sénégal. Laa ilaha illa loolu duma la ko wax. Non, xamu ko, mais non, xamu ko. Non, kii il a l'esprit arriéré. Kii kii il est le meilleur.
Non, non, defal Non, non.
Bàyyi jàmbur.
Day déglu Loolu day laaj, da ngay laaj.
Non, non, bàyyi jàmbur.
Bu fekkee da nga bëgg nit ki, war nga xam fan lay basket.
Negal. Non, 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 xaw ma ko.
Léegi na wax fan la Gorgui Dieng di basket
Dama ne tey nga gis, tey nga gis yeneen.
Waaw, non, fan la Gorgui Dieng di basket Non, Bu tëb de.
Derrick Rose. Derrick Rose depuis les États-Unis. Joakim Noah depuis les États-Unis d'Amérique. Gorgui Sy Dieng. Nancy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa États-Unis yëpp, Gorgui Sy Dieng wax leen ko ne leen maa ngi leen di nuyu. Waa NBA yëpp maa ngi leen di nuyu ñëpp, ñoom ñëpp, fàttewuma ci kenn.
Góor gi instant bi nekkul Qatar.
Ah.
Góor gi.
Góor gi ba il se peut, mais nag demul Qatar.
Non, mi ngi NBA di basket.
Waaw de, ah non, kooku day liggéey actuellement. Ba il est le capitaine de l'équipe.
Mais na la jox maillot bu bees bi waay.
Waaw, baax na.
Ba il est le capitaine. Waaw, kii wax naa leen ne moom laa am ci milieu basket bi ah.
Waaw, na gaaw nag papa.
Nekkatul foofu de.
Dañoo guddee.
Ah.
Nekkatul équipe bi.
Waaw, jóge na Atlanta.
Mayom la rek.
Waaw, ba kii sama yoon.
Ah.
Kii yow yaa ko moom.
Ah, super.
Sophia. Waaw, ku nekk Ousmane nekk Thiaroye-sur-Mer. Moom moo la ko jox, Ousmane.
Ah, merci beaucoup.
Waaw, mais Ousmane nag joxewul adresse.
Jërëjëf Ousmane.
Mais xam naa dina indi adresse bi ak su Sénégal dooree kii bokk maa ko l'Équateur.
Équateur.
Waaw, su dooree Équateur dina indi adresse bi.
Merci waay.
Waaw, mais Ousmane joxoo ma adresse. Joxuloo ma adresse. Waaw, léegi ci milieu musique, Wally Ballago Seck moom laa am. Wally Ballago kooku sama doom la.
Bi nga teg sa
Babou Mber ah, gis nga ah.
Du ma la may.
Gis nga gune gi.
Vrai bi la.
Léegi papa, yow walaa ngay ñëw da ngay jaar.
Kii sama doom la, Wally ah.
Da ngay jaar ci dugal say photo, say vidéo.
Photo yee, lii yàgg na. Waaw, gisoo Mara ca ginnaaw?
Xaw ma.
Gisoo ma Mara nga ne Mara zumal ma ko, Mara nga nële ca ginnaaw. Kii sama sët la.
Mais photo bi moom day wane ne yaay star bi. Wally
Kan sama sët la, kii sama sët la. Kii sama sët la. Jox na ma 50 et quelques costumes. 50 et quelques costumes moom la ma jox, barke borom Tuubaa Mbàkke. Bi ma àndee ak góor gi si Dieng, bi nu demee ba keroog Kébémer muy def pose première pierre bi, xaftaan bi ma sol turki boobu, jaaga moo ma ko jox.
Dëgg la.
Jaaga moo ma génnal ma góor gi si Dieng mi ngi fi. War na fee
Papa génne na ko sànq, génn nañ avancé nag. Génne na Góor gi génn na ko, mu sol yére bu mar bu vert.
Ana góor gi? Waaw, voilà, góor ga cëm góor gi si Dieng Sala bi ngeen ngoone yu ko faali Yacine Kor Dior Dieng, Kor Dior Dieng ngi nii. Mame Mbenda maa ngi lay nuyu, waa Kébémer yëpp ba fàttewu ma kenn. Nogoy maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Papa, Avancé, dañoo bëgg a continuer, dañoo bëgg a.
madame Diamé ah. Lu ëlbatiku nag.
Guddi.
Waaw, li Famara Diédhiou wax dëgg la.
Lu mu wax?
Dama koy ñaanal Barke borom Touba Mbàkke, lii ma sol Famara Diédhiou moo ko jënd, moo ko jox Babacar, Babacar ñëw indi ko. Dara jëy borom Touba Mbàkke, héritage couture la ma fekk ne ma Famara moo la ko jox. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Dalaa bëgg nag.
Waaw.
Ne bii soloon.
Kii mas ah.
Ma ne bii soloon nga ko.
Dama ne du jeex ñaar, ñett, ñeent ah.
Soxor am na de.
Ba ah waaw. Te ni nga dafa ñëw ba ca géej ga, ma taxaw dogu ci géej gi. Man du ma sëriñ, du ma tariyaax. Ah, ba Famara ngi noonu géej ak yaayam. Ak man ñu ngi noonu géej. Waaw, ñu ngi ci géej gi ak yaayam. Ak man. Waaw, dama ne li ma ko ñaanal mi ngi sama xol te wéeru ma ko fenn fu dul xol bu rafet ak yéene ko yéene laa ko def. Mu dem nag bay ñibbi, daal di ëlbati ko tàllal ma loxo. Bi ma tàllalee loxo ne ma ñëpp, ne ma ñaanal ñëpp, mbedd mi yëpp dagg. Ma xool ak ñaanal naa ko de. Wax na dëgg, dama koy ñaanal. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, gis nga mi ngi tàllal ba laaj barke borom Tuubaa Mbàkke. Ma ànd ci yéene ñaan ci Yàlla ak yonent bi ci barke Cheikh Mouhamadoul Abi Mbàkke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ñaanal ko Yàlla taxawu ko ci barke borom Tuubaa. Ah, li yóbbul de Benoît.
La nga wax sax la def dugal.
Ah.
La nga wax la def de dugal balu boobu.
Man de bii di ñëw damaa xamul.
Dama tiit.
Damaa xamul ndax Aliou Cissé yilifuma ko.
Ñaanal rek.
Te dégg naa nee na du kenn koy wax lu muy def. Koy fal capitaine d'équipe équipe nationale, maa ngi toog. Buñ koy fal capitaine équipe nationale, barke borom Touba Mbàkke, maa ngi toog. Maa ngi toog, ñu tànn tànn tànn, daal di puus waxtaan ci ah ba kan nañuy jox capitaine bi ak kii. El Hadji Maodo Malick Sy Sori moom moo ko fal capitaine de l'équipe. El Hadji Maodo Malick Sy Sori, barke borom Touba Mbàkke. Laajal Madani Kouaté. Madani Kouaté mi ngi fii Medina, mooy papa Ndey Fatou. Ñun ñëpp ngi toog. Moo daan ànd ak Medoune Diop, doomu góor gi Beskay Diop, biñ ko koy fal.
Beskaay bu Gore.
Waaw, góor gi Beskay.
Gore.
Gore la daan supporté ah.
Yeah.
Waaw, góor gi mooy papa yi Medoune Diop.
Mooy papa Bodo.
Waaw, mooy papa yi Medoune Diop.
D'accord, ñëwal ci match bi gaaw ñu dem.
Léegi nu ëlbati.
Xale yi ñi ngi xaar loo ci xalaat match mardi bi.
Yéen na xale yi, yéen laay waxal. Sama waxu démb moom mooy sama waxu tey. Sama waxu démb mooy war leen fas woo xam ne.